Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy suivre à travers Dakar Buzz. Saa su ne dañuy am mbégte di janook yéen. Ñu ngi nii nag tey ci forêt classée bu Mbao, comme ni ngeen koy gisee noonu. Bu ñu fi ñëwee nag, dara rek indi wuñu fi lu dul rek wàllum agression ak wàllum viol yi nga xamante ne nii duñu toog rek ay bés te dégguñ kaa am fi. Et donc looloo waral suñuy tànk fii, ñu ñëw si biir forêt bi, xool ña nga xamante ne nii ñoo fi nekk, am li nga xamante ne nii dañ siy yëngu, moo xam ñu yor tool yi ak yeneen, laaj leen si yooyu lee mbir. Waaye itam ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci alentour bi ak ñu fiy faral di jaar ak lépp, kuñ si gis rek danañ la dëkk suñu micro, nga daal di dikkaat ak ñun si wàllum agression yi wa ilaa si wàllum viol yi, ñu waxtaanee ko ak tamit wàllum sécurité gi si alentour bi surtout, ndax mot na wa ilaa lu ñuy sàkku it lépp rek danañ ko wax tey fii si micro Dakar Buzz. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Damba.
Damba.
Oui.
Ñu fekk la fii ci alentour forêt classée bu Mbao, doon waxtaan ak yéen si wàllum agression yi nga xamante ne ni dañuy toog ay duñ toog ay bés te dégguñ ne am na ka ak wàllum viol. Yan seede nga ñu si mën a indil?
Waaw, loolu dëgg la, ndax tamit dëkk bi ku ne xam ne instant yii nii dafa xaw a tar, te da ngay liggéey guddee wàcc, boo xëyee doo xam ban heure ngay wàcc, te samba booy ñu ngi ci biir ñaay la ñuy laaxatu, te ñu naan ñaara mën kenn te ñett du bëree. Am na heure boo xam boo fi jaaree mën na ci rey sax, ndax buñ bëggee nangu li nga yor, boo bañee dañuy génne paaka jam la. Dañuy yor ay ngàndaay, dañuy yor ay paaka, ay jaasi, te buñ la jamee da ngay dee. Yàggul am na sama gars yi ñu ko def yoo xam ne sam-sam lañ jóge woon, yor ay kalandoo. Biñ ñëwee fii leen kare, ñu yóbbuwoon ay nit xew, mais bi ñu wàññee ko dañu leen agressé. Kenn benn chauffeur bee rëcc, benn chauffeur bi rëccul. Ñi nekkoon ci oto bi, seen i téléphone lépp lañ mujjee nangu. Yàggul fii, ndax dañuy am lu ñuy baare, dañuy jël ay garab di ko baare ci diggu yoon bi. Waaw, non, seen alal lañ nangu rek, seen alal lañ nangu, seen i téléphone ak yooyu noonu, xam nga seen i prix yi ñu takkoon, prix greffage seer yëpp lañ nangu yóbbu ko. Tamit dafa metti, dafa metti trop.
Alal nit ñi dañuy daw dugg si ñaay wala dañoo yor ay waruwaay?
Dañuy daw dugg ci ñaay bi, te buñ dawee dugg ñaay bi du leen topp, ndax boo leen toppee doo xam lu nekk ci biir, yow du la ko jaral. Boo risqué ba topp leen tamit, sa bakkan mën na faa des, te alal jarul la loolu. Loolu metti ci affaire bi, waaw.
Bu weesoo loolu aussi, ay cas de viol da ngeen ko fiy faral di nemmee?
Waaw, cas de viol du fi ñàkk, du fi ñàkk, ndax jigéen a fiy jaar tamit, jigéen bi liggéey, yor këram, bàyyi njabootam këram, xamul ban heure lay wàcc. Te bu fi jaaree, am na yenn heure yoo xam bu fi jaaree day risqué rek jaar fi ne naa jaar, amul lu mu yéeg, oto boo arrêté du taxaw. Bu fi jaaree mën nañ la jàpp, dugal ci biir ñaay, violé la. Waaw, lu mën a nekk la, dafiy faral di am, da nga ko fiy dégg. Waaw, mais doo ci mën dara, ndax tamit pour man naa sécurité bi moo xaw a des daal. Waaw, côté bi war na am sécurité baax, ndax ku ne xam ne àll bii ni mel nii waroon naa mën a am sécurité, mais sécurité bi doyul, te samba boo yaa ngi ci biir ñaay bi. Waaw, loolu dafa xaw a doy war trop daal, waaw.
Éclairage bi aussi, est-ce que motali na?
Waaw, loolu tamit yaakaar naa ne matul daal. Waaw, yaakaar naa ne des na bu baax a baax. État bi daal, pour man, am na ci beneen taxawaay daal. Waaw, ndax dëkkuwaay bi fii xaw na doy waar, te nit xam nga da ngay def ba tas, àll bi dafa xaw a yaatu, àll bi dafa xaw a yaatu, ki dugg ci biir doo ko topp. Waaw, pour man daal état bi war nañ cee saytuwaat, xoolaat ci, nga xam ne tamit ay ñi dëkk ci banlieue bi tamit ay nit lañ, amuñu pexe. Ndax man maa ngi nii di doog a wàcc, àggaguma fu ma jëm, yéen kese laa fi dajeel. Kon tamit su ma fi karoon tamit mën nañu ma dugal ci biir ñaay bi, nangu sama alal wala ñu rey la. Loolu tamit beneen affaire la.
Est-ce que li ñuy mel tamit du tax yéen ñu fiy jaar à chaque fois ngeen di teel a wàcc, di yemale seen liggéey ngir mucc si ñoom?
Waaw, moo yoon, ndax boo gisee sama téléphone bu baax dama ko bàyyi kër ga, bii laa génnaale pour liggéey. Suñ neexee ma jox leen ko dem sama yoon. Sama téléphone bu baax dama koy bàyyi kër ga, te xam nga tamit loolu metti na, boo nee ba yor téléphone ñi mu kaa génnee tamit, loolu doy na war, te ngay góor comme ñoom, mais tamit mënoo ci dara, ndax ci biir ñaay la ñuy nekk te bëri nañ. Dañoo bëri trop, dañoo bëri. Waaw, dañoo bëri trop, wax dëgg yàlla. Waaw, sa fit moom, ku wax dëgg rek xam ne boo fi jaaree sa fit du toog, sa fit moom du dal. Loo nekk nekk góor, sa fit du dal, ndax sa bakkan da cee xaj tamit. Lu bakkan xaj tamit da ngay def ba tas. Wax dëgg yàlla, boo fi jaaree moom di nga xaw a am jur moom tuuti tuuti, xanaa nga dëgg say tànk wala timis moom heure bi sax moo tane, mais bu timis xasee jot jëm gee moom beneen affaire la, wax dëgg yàlla, beneen affaire la moom. Waaw, beneen affaire la.
Loo leen siy sàkku?
Waaw, li ñu ciy saako mooy man daal, pour man, na état bi dafa liggéeyam, yokk sécurité bi ci côté bi. Waaw, yokk sécurité bi daal, pour man moom ko see ko mën a dindi, mais du leneen.
Sécurité bi si ban anam?
Waaw, yokk sécurité bi, mais bu dee da nga fiy wàcc ay police sax yoo ba benn heure bi sax ñu tëddi, ndax daanaka fii bu 22 heures xasee jot mën nañu fa bañ a jaar, mais diggante timis ba 20 heures lu bëri lañ fi agressé nit. Timis ba 20 heures bu xasee jot, xam nga, jëm 21 heures. Mais bu sécurité bi nekkee fii ba benn heure bi sax, bu ñu demee ñibbi sax, xëy na kenn du fi jaarati. Waaw, man daal loolu laa amoon ci xalaat, waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami Dione, waaw.
Ñu ñëwoon tey di leen laajte par rapport ak agression yi nga xamante ne ni bëri nañu lool ak rek viol yi ci li nga xamante ne nii moo di alentour forêt classée bu Mbao. Gannaaw bañ ne samba boy yi si biir forêt bi la ñuy lakkatu, lan nga ñu si mën a indil comme seet?
Ah, loolu de boo ma si waxee moom dinaa la si mën a tontu, parce que ñun fii rek la ñu am, ñun fii la ñuy jaayee. Man mii jaaykat laa, mais am na heure yoo xam ne sax yow doo am fit pour jaayee fii. Fii moom lu ne nga fiy gis, lu ne nga fiy dégg. Bari na ay bandi dañuy agressé, làqatu, doo xam fu ñu aw, te buñ la gaañee yow yaay perte. Waaw, ñun nag buñ ñu dimbale woon rek def fi ay làmp, mu am ay montage ñu fi mën a nekk di ñu surveiller, kon dinañ ci kontaan trop. Waaw, parce que fii moom danger la, fu danger moo nekk fii. Fii bëccëg gi rek ngay am fitu traîner, mais guddi timis dootoo am fitu taxaw fii. Waaw, léegi rek maa ngi si doon wax ak sama kii bi, xarit bi, ma ne ko man maa ngi fi bëgg a commencé teg table, mais ñemewu ma, te yenn heure yi doo fi gis kenn, te fu nekk la waay di jóge ñëw di xam nga rek mooy loolu. Te xam nga jigéen moom léppam matul, mën nga daje koo xam ne mooy loolu. Man am na benn jour boo xam ne daje naa benn xale bu góor, mu ne ma kaay jaay ma ndox, ma topp ko topp ko, mu mel ni ku jëm ci biir forêt bi, ma xam ne kii daf may yóbbu, ci laa wàññeeku. Àgguma sax, nii rek laa tourné, après ma génnaat, ma xam ne kii narul jàmm. Moo tax ma ne la fii, waaw, ma ne fii moom amul heure, moo ñoom heure bu leen seen xalaat kiyee rek dañuy jóg. Bëccëg ak guddi yëpp lañ yemale, ñoom moom samba boy yëpp fii la ñuy làqatu, waaw.
Ndax mosoo see fekkee aussi benn cas?
Ah non, mosuma fee fekkee cas de, mais ni ma ciy déggee nit ñi di wax moom, ñi ko fekkee, ni may déggee ñiy expliquer moom dafa tax man aw ma ci fit. Parce que man des fois sax dama fiy ñëw, mais sama xel moo ma dul may daal ma kii fi ma yàgg fi. Damay ñëw rek jaay sama xarit yi rek continuer dem sama yoon, waaw.
Lan ngeen di sàkku ngir li ni mel mën fee dañ?
Ah, xanaa ñu def ci ay matuwaay rek, dimbale nit ñi rek, parce que ñun tamit fii la ñu am, ñun fii la ñuy liggéeyee. Suñu sutura yëpp fii la nekk. Waaw, ñun daal fii daal ku fi defoon ay làmp, am ay police yu fi mën di monter guddi gi nii di xoolaale gars yi, kon dina baax trop. Wax dëgg Yàlla ñu jàppale mbool kii yi daal, wax dëgg Yàlla, parce que ñun tamit liggéey rek lañ xam, wàcc, waaw.
Mais bu ngeen di liggéey seen xel du dal?
Waaw, bu ñuy liggéey daal suñu xel du dal moom, dañ fiy nekk mais suñu xel du dal. Xam nga bu dee góor sax garaaw, mais jigéen moom mooy loolu, parce que xamoo fooy dajee koo xam ne moom samba boy la. Waaw, nañ ñu jàppale rek def fi ay làmp mu leer nañ, su ko defee ñun ñu mën a liggéey ci jàmm wàcc.
Actuellement fii amul ay lampe.
Amul ay làmp, guddi gi fii day lëndëm, bu timisee day lëndëm. Xanaa des fois oto yi suñu amee embouteillage bi ngay gis nag mu xaw a leer tuuti, mais fii moom dafa lëndëm moom.
Donc avec ça yéen ñu fiy liggéey da ngeen di obligé teel a daw ñibbi balaa timis di leen fekk.
Timis man day fekk ma ñibbi, timis damay ñibbi. Xanaa événement Tabaski bi daal fii day leer naññ comme bëccëg, mais bu Tabaski passé yëpp la ñuy buddi yóbbu.
Ñan ñoo koy buddi?
Ah, xam naa ñi ko fiy def rek, dañ fiy monter ay lampe, mais après événement bi bu passé dañuy buddi yëpp yóbbu. Waaw, mais loolu du yoon, dañoo war a def ay lampe fii mu leer naññ, parce que dëkku liggéeyukaay la, ñun ñëpp a fiy daje, te ñi fiy daje doo xam ku wóor ak ku jub, waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Maa ngi kër
Lan ngay liggéey fii?
chauffeur, waaw.
Chauffeur. Ngeen nekk fii ci arrêt bi sës si forêt bi, ñu leen doon laajte lu wàllum agression yi ak viol yi nga xamante ne ni à chaque fois dañ ko fiy dégg, lan nga ñu si mën a indil comme seede?
Waaw, comme ni ko sama sœur bi waxee léegi rek, fii moom wóorul quoi. Bu xas timis xasee jot rek daanaka ñoo ngi ci erreur quoi. Waaw, parce que ñun chauffeur si da ngay gis des fois, man barki démb rek fii embouteillage am na, ma stoppé, am taxi bu stoppé, am benn boy bu ma traversé jéggi rek dafa këf téléphone bu ndaw si doon war si taxi la këf rek daw dugg si biir kii bi, forêt bi quoi. Waaw, mu xamal ne la nga gis ngay gis yu bare sax dama koy gis fii nii, mais da nga xam ni fii amul sécurité quoi. Moo tax des fois man su ma dawee ba wër rond point bi rek damay obligé ne client yi bàyyi leen xel quoi. Xam nga, bu ko defee ñoom tamit ñuy bàyyi xel, ñuy téye seen téléphone, affaire yooyu, parce que booy mooy loolu, ay bandi lañ rek yuy taxawaalu fii. Te bu nu xasee këf dugg si biir forêt bi, boo leen toppee leneen lu la neexul mun nga ko ci gis. Noonu la fa demee quoi. Mais daal te forêt bi dafa yaatu, yaatu na, lëndëm na, waaw. Donc
Donc daal fii la ñu def repère daal
waaw, ñoom daal ñoom waaw, comme ñoom lëndëm na rek, lëndëm googu moo leen arrangé. Noonu lañ koy jàppoo ñëw taxaw fii rek, bu oto yi stoppé, ralentir am, ñu këf daw dugg fi. Boo leen toppee nag leneen mën la ci fekk. Waaw, moo tax daal sécurité bi daal xam naa ne bu fi amoon mooy gën a am que tan quoi, dal mun fee am quoi, incha Allah.
Bu weesoo loolu aussi nee nañ sax agression beeg yi ni mel amul heure, waxtu wu ne dañ siy dogaale ay nit, ndax noonu la demee?
Non, loolu moom des na ma wóor quoi, mais daal moom xam naa ne moom guddi moom bu xasee jot timis moom fii wóoratul quoi. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Timis moom bu xasee jot fii wóoratul. Fan yii sax maa ngi gis des fois am GMI yu fiy nekk diggante bii nii di vérifier affaire yooyu, Mais xam naa loolu nañ dégg moo tax ñu fiy ñëw di vérifier quoi, waaw. Non, wàllum viol moom it damay dégg rek, mais wax dëgg Yàlla ba tey tegguma sama bët quoi. Naa dégg rumeur, xam nga rumeur si réew dëkk, ñii di wax, ñii naan violé nañ fii, violé nañu fii, mais daal yal na Yàlla dimbali daal ba xam nga nga bañ di taseeg saay-saay rek, surtout ment jigéen. Jigéen moom loolu moo ko jig, Yàlla dimbali ko mu bañ di taseeg saay-saay, parce que saay-saay moom yal na si Yàlla musal daal, comme ni ma koy waxee. Waaw, comme ni ko kii waxee rek, lampe moom xam naa ne bu fi doon am fii ba rond point ba lampe am fi, am montage yu fa am rek nga xamante ne loolu moo leen di tax a jóg rek, mën na tane quoi, incha Allah.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Sant naa, fay naa la bu baax.
Tur bi naka la?
Ndaga Diagne.
Ñu leen doon laaj, yéen ñu nekk ci alentour forêt classée bu Mbao, wàllum agression yeeg viol yi nga xamante ne ni dañuy dégg ne bëri na fi lool, ndax noonu la demee?
Waaw, dëgg la, dëgg la, affaire bi noonu la demee, exact noonu la demee. Bon, fii li si ëpp ñi ñëpp bëggatuñu yéegi di guddee wàcc, ndax agression yi dafa bëri ak viol yi, ndax fan yee passé rek si forêt bi nii rek am na fi. Waaw, tamit aussi loolu yëpp boo ko gisee tamit am na si loo xam ne tamit ñoom ñoo koy def it aussi. Waa ni waaw, non, boobu tamit xam nga man boobu dama xëy seeg dégg gars yi di ko wax quoi, daal ni biig si guddi am na benn femme bu ñu si jot a agressé tamit aussi, yóbbu postam, yóbbu portable am aussi. Waaw, tamit ñoom it aussi boo gisee yooyu tamit xale jigéen ñi ñoom même ñoom dañuy bëgg di guddee, waaye tamit du ñu mën a guddee. Waaye am na si loo xam ne tamit ñoom bu ñu demee tamit bay guddee tamit am na li nga xam ne moo am importance trop, mooy ni tax a guddee mooy lan? Dañuy nekk seen liggéey. Bu nekkee seen liggéey tamit nit amul lu dul suturaam. Tamit dañuy am seen liggéey, ñu liggéey ba pare, waaye tamit ñu fay leen seen fin de mois, seen un mois, ñuy ñibbi si tamit gars yi gis yéen, topp leen, kal leen, jël lu ñu yor. Waaw, léegi su boobaa kooku yàq nañ ko àddunaam aussi tamit. Loolu si tamit nguur gi moom mu ngi def képp lay kattanam, ñoom ñu ngi def seen képp lay kattan. Gendarme itam ngàcci ngaama ñu ngi ñuy aar. Fan yi passé rek ñu ngi leen wàccee fii, ñuy jéem a defar tamit aussi. Bañ fi wàccee tamit ñoom gars yi yëpp toogatuñu fi, ndax dañuy dox seen dox, ndax bu ñu leen séenee gaa yaa ngi fi, ñoom dañuy dem seen yoon. Waaye buñ leen fi gisulee dañuy dem jéem a def fii gampa. Moo tax da ngay seen xale jigéen ñi, waaye tamit kenn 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 nangootul wàcc di dox fii, ndax boo doxee ñemeetuñ fi, ndax buñ fi wàccee di dox it aussi dañ leen di kaa nangu ñu yor. Am na suñu xale jigéen yoo xam ñoom ñoo koy def it tamit, dañuy bëgg gis leen ma yor seen portable, duñ ko dugal seen pochette waaye duñ ko dugal, duñ ko denc, dañ koy bàyyi noonu tamit, waaye di photo, waaye tamit di woote téléphone ba ñu gis leen tamit ñu këf ko. Waaw, xam nga aussi tamit ku liggéeyul, xëyoo, gontoo, defoo dara, lan mooy jël sa cigarette du tox wala di naan, dem ban tox ba xamatoo foo nekk, wala ngay naan ba xamatoo foo ne tamit, gis tamit kii nga xam ne lii man mën naa si am benn 15 000 wala benn 20 000 francs, mën too tox si naan si tamit, da koy jéem a utiliser wa. Waaw, bu ñu sañoon nag nguur gi daf ñuy gën a jàppale, gën a defal Kër Massar tamit aussi, defal ñu lamp yi mu leer nañ, ndax tamit ñuy jéem a xam, jéem a liggéey, ndax ñun loolu la ñu xam, daan doole la ñu xam, liggéey, jàppale suñuy waajur, jàppale suñuy njaboot, jàppale suñuy soxna, loolu la ñu am. Di leen remercier bu baax a baax, kontaan nañ trop, macha Allah.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Abdoulaye Koli.
Abdoulaye Koli, clando nga yor?
Waaw, clando laa yor si Petit Mbao, croisement Petit Mbao laay daw di biir Petit Mbao géej. Mais waaw, am na ñetti trajet, am na gox ba, am na Mangoyo.
D'accord, ngeen nekk fii juste ci au niveau forêt classée Mbao bi, donc ñu ñëwoon laaj si leen par rapport ak agression ak viol yi nga xamante ne ni dañuy dégg ne à chaque fois da siy am. Yéen ñu nekk fii ci arrêt bi, donc sës si forêt bi, lan ngeen ñu mën a indil comme seede ci li ni mel?
Ah bon, Mbao léegi dafa màgg màgg boo xam ne dafa dolli waar. Mbao biñ koy xam yàgg na, forêt la woon, mais forêt classique bi xaw na wàññeeku tuuti, mais mën nañ ne des na tuuti quoi. Mais li ñu gën a sonal mooy agression bi. Agression bi sonal nañu trop parce que suñu clients yi du ñu mën a jéggi pour jël rebord bi pour dem Dakar. Ñun si la ñuy liggéeyee pour suñu clients yi di mën a ñëw ñu leen di yóbbu. Léegi dañuy ragal a jéggi pour dem. Loolu mooy suñu problème fii tamit. C'est tamit l'éclairage bi dafa des. Waaw, parce que lumière yi war na mën a gën a yaatu, jéggi bi derrière ak jéggi bi si côté bi, pour mu mën a gën a yaatu pour gars yi di gis territoire bi, parce que fii garab bi dafa nëbb alignement bi quoi.
Oto yi parfois dañuy ñëw, duñu am benn rebondissement pour ralentir quoi.
Agression yi, comme ni nga ko waxee léegi, moo leen gën a sonal. Agresseurs yi naka la ñuy def, si ban anam la ñuy agressé nit ñi? Lan mooy seen plan yu ñuy?
Ñoom dañuy mel ni kon ay client quoi. Bu ñuy jéggi dañuy jéggeex yow. Léegi dañuy mel ni ay client lañ, mel ni kuy jël oto, mais du ñu jël oto. Léegi da ngay taxaw si arrêt bi mel ni kuy jël, ni ñuy ànd ak yow noonu la ñuy këfee sa sac. Parfois sax dañuy génne ay armes violentes, ay paaka di la ko teg. Ñun dàq nañ fi ay agression yu maintes reprises. Am na buñ jàppoon sax, dem na ba tës ne mbër la, mbër buy taxawaalu ba 23 heures, yaa ma gën a xam, mu ne da doon entraîner fii. Moo tax léegi ñun mënatuñu jàpp benn agression. Boo fi jàppee agression, dóor ko wala nga gaañ ko, loi da siy teg tànkam. C'est loolu moo tax fi mu toll nii dañuy toog di seetaanante. C'est loolu arrangé wu ñu si dëkk bi.
Léegi moom buñ ko fee bagage jàmbur rek dañuy dugg si biir forêt bi.
Ah, dañuy dugg si biir forêt parce que am na alignement bu xonq bu mel ni daa fëtt Yëmbal, fëtt Fass Mbao, booy ñoo fiy dugg si. Waaw, mooy tali bu xonq boobu, waaw.
Bu weesoo loolu aussi, ay affaire de viol du ngeen ko fii nemmee?
Oh, viol moom ku deex sa bàmmeel, mais man gëj naa ko fi dégg moom. Parce que fii moom dëkku village, ku nekk xamante nañ, mais viol moom benn laa déggoon, benn mooy ku ñu tegoon si saaku. Ça fait longtemps laa gëj a dégg viol moom. Viol moom gëj naa ko dégg moom.
Nee nañ aussi agresseurs yi xaaratuñ guddi rek, même bëccëgu ndar kàmm dañ si agressé waate.
Sur 6 heures du matin dañ koy agressé, 7 heures dañ koy agressé fii si fa fajar gi fii, n'importe quelle heure. Lu ñu daal lu ñuy ñaan mooy ñu dolli ñu sécurité, yokk éclairage, waaw.
Lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Man Mouhamed laa tudd. Waaw, sant Mbaye.
Fii nii tey ci alentour forêt classée bu Mbao, ñëwoon di waxtaan ak yéen si wàllum agression ak viol yi nga xamante ne ni dañoo ne daf fi am à chaque fois lu bëri lool. Lan nga ñu si mën a confirmer?
Waaw, viol bi ñuy wax fii si Kër Massar ak agression bi, soit mën nañ dëkk si biir Kër Massar fii, mën nañ fi bañ a dëkk, mais lu si ëpp ñu siy ñëw fii ay descente lay doon. Soit dañuy dëkk beneen milieu di fi ñëw di def li ñuy def, daw ñibbi fi ñu dëkk. Mën nañ dëkk biir Kër Massar bi tamit. Viol bi, si wàllu viol bi, si wàllu agression bi yëpp, loolu yëpp mu ngi fi. Yaay xool rek, am na ñoo xam ne fii la ñuy yeewoo, am na ñoo xam ne dañuy dëkk lu toll ni comme fii ak Jaxaay, Malika, benn baraak ba Yëmbal. Mën nañ sax dëkk biir Dakar, ñëw def seen tojaange, ñu ni voilà waa Kër Massar la. Loolu soit rek ñooy xool fi ñu koy mën a baaxalee rek ñu baaxal ko. Mën nañ jóge si biir forêt bi, mën nañ topp nit, mën nañ topp oto bi, mën nañ la topp bàyyi ba wéet ak yow def ni ñuy def. Soit dañ naan si biir forêt bi la ñuy jóge te jóge ñu si biir forêt bi. Ki ñu amal affaire, ku ñu amal affaire rek la ñuy topp. Bu forêt bi wéetee ñu koj la fa, bu forêt bi xumbee tamit ñu bàyyi. Waaw, yow mi nga xam ne yow lañ soxla da lay topp soit 2 jours wala dem ba remarqué la, xàmmee la, am si yow yaakaar, fekk la fa def la ko. Waaw, ak fi ñu la ko defee nag. Bu yàggul rek Kër Massar fii, mais kooku moom embouteillage amoon si biir forêt bi, mais dañ koo mujjee génne ko ba mu génn, ñu nangu portable am, tëj oto bi, xool saaga mi li si ne, bàyyi ko mu dem. Waaw, mais defuñu ko dara, daal di jàpp ndànk duggaat si forêt bi dem seen yoon. Waaw, non, moom li ñu soxla woon mooy jël nañ portable am. Xam naa li ñu doon visité si oto mooy xaalis ak yu demee noonu, mais gaañ ñu ko, defuñu ko dara.
Ay heure la woon?
Non, après timisement bi rek, après diggante 20 heures 21 heures foofu la xewee.
Mbir mi bëri lool, ndax kaaraange gi aussi fii doy na?
Kaaraange bi moom mënul doy moom, te du mas a doy, parce que ñun gendarmerie la ñoom, amuñu police, te gendarmerie yi nekk Kër Massar fi doyul. Loolu man maa koy wax, boo amoon police sax mu tane. Waaw, renforcement bi bu amoon day gën a baax, parce que boobaa defkat yi dinañ bàyyi, dañ xool li ñuy def, loolu tamit da siy joué.
Éclairage bi aussi, leeraay bi ndax am na?
Éclairage bi des na, waaw, des na lu bari, parce que moment événement lañ koy def, bu jàllee jeex na. Affaire politique la rek, bu ñu xamee ne campagne yaa ngi ñëw, ñu taxawal tali yi, defaraat ba mu naat, taal lumière, bu jàllee saye jeex na. Waaw, bu burlee duñ ko defaraat. Waaw, si agression, kii agressé tout le temps day xool fu mu wéetee ak fu mu lëndëmee rek, ñu xool kooku fa la ko mën a kojee rek, ñu koj ko fa, parce que day bañ koo gis. Am na koo xam ne soit bu ko defee dina ko gis, topp ko si. Waaw, léegi moom bu demee noonu nag, après moom day bàyyi ba affaire yi lëndëm, su lëndëmee mu def lu muy def, loolu mooy indi loolu.
Lu ñeel cas de viol nag, ndax mos nga see fekke?
Cas de viol non, damay dégg rek. Waaw, damay dégg def na kaa def ko si yooyu, lu si ëpp loolu la. Soit gendarmerie mooy ñëw def ay recherche am ba xam ne lii am na, mu jóg see jàpp, mais man mosuma see tomb moom, wax dëgg yàlla, waaw, mosuma see.
Lan ngeen di Sàkku pour plus de sécurité si seen alentour bi.
Alentour bi, sécurité bi mooy homme de tenue, police, gendarmerie def seen wàll rek, parce que ñoom ginnaaw Yàlla ñoom la. Ou bien ñu xool rek ay jeunes yoo xam ne renforcement la ñuy doon di liggéey ak maire bi, soit ñuy liggéey ak gendarmerie. Loolu bu amee dina baax, sécurité bi dina tane. Wala yow gisoo loolu? Waaw, loolu moom moo am.
Voilà.
Diouf Seck.
Ñu fekk la fii ci forêt classée bu Mbao, lan nga fi yor?
Enfin waaw, forêt bi fii, xam nga nit ñu bëri ñu ngi fi nekk di jëriñu, en ce sens que ay tool lañ fi yor di def maraîchage avec l'autorisation bien sûr du service des eaux et forêts bu Mbao. Ñoom ñoo koy octroyer parcelles yi à condition que nga bañ a gor garab yeeg yooyu daal, mais espace libre yi nga mën ci liggéey di ko jëriñu quoi. Voilà, loolu la quoi.
Depuis ñaata temps yaa ngi fi?
Enfin, ça fait man personnellement, ça fait ay 3 ans yooyu daal. Waaw.
Ñu gis bés yi ñuy nemmeeku ne dafa bëri ay agression ak ay viol yi nga xamante ne ni dañu koy nemmeeku au niveau de cette forêt. Yéen ñu fi nekk, lan ngeen ñu mën a indil comme seede si li ni mel?
Waaw, xam nga, disons bandits yi, malfaiteurs yi ni ñu koy waxee, amoon nañ fi benn secteur boo xam ni fële ci ginnaaw raay bi. Alors ci biir àll bi foofu, ci biir darkase yi, dañ fa defoon benn finalement benn espèce su lieu boo xamee ni chaque jour fa la ñuy regroupé wu di jaay drogue bi, gos yi, gars yi di ñëw di dugg di jënd ak yu kenn xamul yooyu. Mais ça fait un bon bout de temps, pratiquement ils ont disparu daal, parce que gendarme yi ñu ngi foofu déjà pour surveiller raay beeg kii yooyu, donc dañuy patrouiller régulièrement, plus waa tool yi finalement, parce que dañu dem ba di sàcc seen gàncax yi ñuy liggéey ak yooyu. Alors ñu dem ba ci biir, ñoom ci seen bopp ils se sont organisés, def ay groupe yu ndaw yoo xamee ni même dañuy liggéey, nekk di surveiller daal 24 sur 24, parce que ñoom ci seen bopp xamante nañu, donc ku fi étranger rek daañ la xam ak yooyu. Déclaré jot nañ fi jàpp ñu bëri, yóbbu leen gendarmerie. Waaw, fajukaay bii nekk tam à côté de nous là, bon, comme am na ay malades yu fi nekk 24 sur 24, alors ñoom tam dañoo am benn cellule sécurité boo xamee ni ñooy veiller ci nit ñi quoi, malades yi 24 aussi sur 24, depuis l'entrée fële ci tali route nationale bi ba ci lieu bi. Waaw, loolu daal depuis ça fait un bout de temps nag affaire bi gëj, gars yi disons que gëj nañ fi daal. Waaw, gëj nañ fi parce que surveillance bi léegi, bon, c'est accru. Gendarme yaa ngi, comme ni ma ko waxee, gendarme yaa ngi patrouiller, gars yi ñu ngi patrouiller un peu partout, te ku fi gan rek fii yomb na xàmmee quoi, voilà.
Donc su ma la déggee, daa mel ni léegi kaaraange gi donc mat na wala des na?
Mat na, matul. Mat na ci kaw, c'est par exemple parcelles yi ñuy liggéey ak place su fajukaay bi, mais matul par rapport à la superficie de la forêt, parce que forêt bi, je crois que ça fait 700 hectares xaw ma yu demee noonu. Bon, mais pratiquement nag du lépp la nit ñi di nekk di liggéey quoi, benn côté bii rek la pratiquement ak ci ginnaaw raay bi fële un peu là, li ci des yëpp.
Ñu ngi dégg aussi ñi nga xamante ne ni fii seen yoon la, dañ fiy jaar ngir ñibbi, des fois ñuy naan buñ fiy jaar sax seen fit du toog ndax dañ leen di dogaale ak li ni mel.
Waaw, mooy agression yi fi daan am rek yiñ daan wax. Gars yi dañ daan nekk comme ni ma ko waxee rek, foofu ñuy jaayee seen affaire yooyu. Alors ñoo daan, ñenn ñi ñoo daan nekk fii ak ci tali bi fële di këf téléphone yi. Bu ko defee ñu daw dugg ci biir àll bi, kenn du leen nangoo, da ngay doo leen mën a topp ak yooyu. Et puis surtout dañ koy def de nuit wala suba teel quoi, ay njël yooyu quoi. Après ils disparaissent. Mais depuis, comme ni ma waxee, surveillance boobu, non seulement du côté des maraîchers mais ak waa daara ji nekk fii, alors affaire bi daal pratiquement mën nañ ni daal temps yi disparaître na. Ça fait un bon bout de temps gisuñu benn kii daal.
Bu weesoo agression yi aussi, mbirum viol du ngeen ko fiy nemmee?
Non, mbirum viol nag mosuma ko fii dégg. Bon, il fut des temps avant nag daan naa ko dégg, dama ko daan dégg, temps yooyu du ma liggéey fii. Alors dañuy daan agressé yenn jigéen yi, mais en principe pour jël seen xaalis, parce que mooy baana baana yi quoi ak yooyu. Mais viol moom déggaguma ko fi. Peut-être de l'autre côté nag, comme ni ma la ko waxee, affaire bi dafa rëy, ah, dem na ba Boune, ba Kër Massar, tout ça, loolu yëpp ci forêt bi la quoi. Il se pourrait que ci Côté yooyu.
Mu ngi noonu, chers amis internautes de Dakar Buzz, ñoo ko déggandoo. Mu doonoon benn reportage bi nga xamante ne ni def nañ ko ci lu ñeel agression yeeg viol yi fii si forêt classée bu Mbao. Ñu ngi njëkkee au niveau de Mbao, jeexalee ko fii au niveau de Kër Massar, ndax forêt bi yaatu na lool, comme ni ñu ko pa bi xamalee si biir rek interview yu ñu si jot a jël. 700 hectares la, donc mu doon lu yaatu lool la nga xamante ne ni mënuñu ko jeexal. Ba tax rek ñu ne Samba Boy fa la ñuy lakkatu, ña fiy fréquenté, ña fiy liggéey yëpp daal dinañu koy dëggal. Lu ñeel agression yi bëri na, viol yi bëri na, waaye xamal nañu ne agression yi aussi moo leen gën a sonal. Ba tax rek ñuy sàkku ngir ñu yokkal leen lii di kaaraange bi, bu jàllee sa takk der yi di fi def ay descente à chaque fois, lépp rek ngir dimbale leen. Waaye tamit wàllum éclairage aussi ñu ngi siy insister ngir fii mën a leer, ndax nee na lëndëm na lool. Ba tax na daal loolu bokk na si luy yokk li nga xamante ne nii moo di agression yi. Nee nañ rek yenn waxtu yi askan wi tiitaange la ñuy doxee ak li ni mel, ñoo ko déggandoo. Ba tax daal ñuy ñaan aussi gouvernement bi ngir mu dimbale leen, gersu leen, ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo nekk si alentour yi, ñu si dëkk ak rek ñu si daan seen doole, ak ba si sax ñi nga xamante ne ni fii mooy seen yoon, suñu liggéey jee fi la ñuy jaar pour ñibbi, wa ilaa fi la ñuy jaar pour liggéey, ngir rek ñu mën a nekk si jàmm ak salaam. Jaa ngeen jëf, di leen jox dig daje rek si yeneen i reportage.